Doo soo xam ne pour échouer la. Yéen sax d'accord ngeen ni parti bu dem seul dañ koy gagné. Pourquoi nga bëgg ñu conseil ñu def loo xam ne ça vaut à l'échec? Yéen yow d'accord nga, man d'accord naa parti bii muy PDS te ma doon PDS, PDS ci coalition la nekk. Même Ousmane Sonko bi di yuuxu naan moom majorité ci réew mi, ñaata coalition la am?
Waaw, PDS bu nekkee ci coalition itam, seen njiit ma ngay woote pour que nit ñi dellu si waat ñi nga xamante ne pour dajale waat parti.
Waaw, mais dama man laa waaw dama lay expliquer, dama ni Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi, yenn as Yewwi Askan Wi nan meloon bu njëkk ak biñ tasaaroo tey lu gën nan la mel?
Loolu laa ne lu tax yéen jéemoo leen ko wala parti socialiste ni mu nekkee nii biir Bennoo neex na la.
Xool ni meloon bu njëkk, ñaata leader ñoo fa nekkoon?
Non Birima, du ma nangu ngay comparer Yewwi Askan Wi ak parti socialiste tamit ak li nga xamante ne parti
Politique di la yooyu APR ngi ni ñu créé ko 2009 mu gagné réew mi, yooyu amul solo. Yàgg beeg bees li am solo mooy ni ñu gëm la. APR bi muy gagné daa gagné PDS, gagné PS, gagné AFP, te mën nañ ko jur jiit ko ci politique. Sénégal ñooy tànn ku leen neex. Sénégal ñoo ni coalition la ñuy fal, ñu ngi ci coalition buy gagné. Xam nañu suñu mbër yi am Amadou Ba leen ëpp chance pour gagner, ñu ànd ak moom.
yéen a ngi waajal yeneen échéance yu ñëw, parti socialiste nekk parti boo xamante ne nii du dee ci biir Benno.
Mais Tanor Dieng mii liggéey, mais Tanor Dieng xamoon nga tey, xam nga tey bu doon la Tanor Dieng doon liggéey bu d'accord, bu ñu amoon vision Ousmane Tanor Dieng tey ñoo doon candidat bi. C'est pas am, c'est vrai. Am bu doon tey Khalifa Sall mi ngi biir parti socialiste ànd ak Macky Sall bi fal ko 2019, mais tey bu ñu wax Amadou Ba candidat, Khalifa Sall moo doon candidat benn bokk yaakaar. Kon xam nga la xam naa ko. Kon Khalifa Tanor toggoon na ko, mais nit ñi amoon vision boobu topp ko ci. Buñ tàqali ko wul woon ànd ñun ñëpp fal Macky Sall en 2019, mais preuve la Khalifa Sall doon wut échoué na 2019, échoué 2024, il a fait pris un mauvais chemin. Bu xam Khalifa Sall gagné 2024 mooy il a échoué, parce que 2024 Macky Sall lañ ko waxoon kaay ñu ànd mooy gagné, il a gagné. Bu gagné 2024, il a échoué lamentablement.
Fay jéem na,
Non, du jéem ay jéem na waaye man du ma jéem la xam dafa échoué nag.
jéem na. Ah non, man dama lay wax si parti socialiste jéem nekk ci dara yoo xamante ne di nga ko peser si échiquier politique.
Ah non non non, mag du nax boppam. Non, may ma soxna si, soxna si, soxna si, maa la teew ma la. Non non, ñun demuñu élection pour perdre, nous voulons gagner les élections, nous voulons servir notre pays.
Non, vous voulez rester confortablement dans Benno, bàyyi nii parti bi ngeen dem ba après toog
Luñ fi question en confortablement. Non, nous sommes un parti politique boo xam ne ambition.
sonn jéem comme APR wàcc ci terrain bi dem def li ngeen def.
Ñun fi ñun dañoo opposé Ablaye Wade du non, may ma may ma dañoo, mais bien sûr dañoo opposé Ablaye Wade 12 ans ak tous ces milliards puissance bi dañ ko.
Est-ce que parti socialiste mi ngi organiser te wu di def ay
Man dama opposé Ablaye Wade 12 ans, ma musuma benn avantage ci nguur Ablaye Wade, wutuma woon sax. Am nañ ngëm-ngëm ah, mais Macky Sall dañu ànd moom gagné di gouverner ensemble. Ñu bu génnoon 2024 di wax lu ñuy wax Macky Sall li mu def baaxul wala lii baaxul te ñun ñu def ko.
ah vous êtes comptable de ce
Waaw, donc lu ñuy wax kon amuñu kon kenn ca bokk rek. Lu fi nekk ci lu baax ci lañ bokk, lu fi nekk ci lu bon ci lañ bokk. C'est ça la vérité. Looy wax boo génnee.
bu Amadou gañewul nu ngeen di def?
Non, amul gagné mooy xanaa na ma la xaar ba wax ci loolu de. Kam la gagné Amadou ay la may ngay wax.
Ah, li yow suba yàlla rek a xam.
Yow yàlla na nga mujj boo mujj na sa jëkkër dem ñetti jabar lay takkal.
Waa léegi comme nangu woo ñu jàll ci
Loolu kenn du ko wax. Amadou amul adversaire, amul adversaire.
ah ah
Opposition bi gën a gëm parti au pouvoir.
waa xaaral ma ci beneen lien.
Xam wax naa ko ñooy jaaxle Jessica, opposition sénégalaise ñoo gën a gëm Amadou Ba ko APR.
Mais fan nga teg loolu?
Dama ko xam.
Non mais loolu mënoo ko wax.
Soxna si kaay ma leeral ci man.
Dañuy jox ay firnde mais wax ñu ko nii.
Bu dee ak mooy su non am non politique kenn wax ci bi dama ni man du ma waxantu. Man giñ naa ci Yàlla du wax lu ma leerul, waxuma ko pour naxal. Opposition bi gën a gëm Macky Sall Amadou Ba parti au pouvoir.
Bu parrainage jeex ñu gis ñu bëri rangé wu topp.
Baax xëppi sa bët nga xool, soriwul kay, xëppi sa bët nga xool.
Entre temps am na mbër bu nekk ci kanamam, Bassirou Diomaye Faye, ndax gis nañu parrainage bi ah tapage bi ci wàllu campagne bi.
Kan la? Non, xam nga Bassirou Diomaye Faye bu wóoroon Ousmane Sonko, su wóoroon Ousmane Sonko à 100% que bu tànnee bu nee Bassirou Diomaye Faye la mu day nekk candidat, Sonko du ko tànn mukk. Ça je le sais, Sonko xam ne du wet li may wax.
Mais Bassirou mun naa nekk deux numéro deux bu ex-Pastef ba pare Sonko di ko contre wala di ko iñaane ba iñaane ko ci lool.
Waaw, dama ne maay wax ak yow, maay wax ak yow, dama sëñ bi ñun xoolal wuyu ma, waaw wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, dama waaye di ma wax ak contre ko iñaanew ko, politique la ñuy def. Ousmane Sonko a commis l'erreur plus fatale ci moom ci bi ne am na plan B.
Ci nan?
Waaw, preuve mu ngi ciy dellu ginnaaw, mu ngi ciy dellu ginnaaw. Xam nga tubaab bi c'est l'erreur de ba Ousmane Sonko tere politique ba léegi, erreur bi gën a grave bu la xam nga politique Boo jël décision, day xool ci Ablaye Wade. Des fois Sénégal, jàpp naa ne après Macky Sall, Ablaye Wade moo fi dàq politique. Man li ma gëm mooy Sénégal, Amadou Macky Sall moo fi dàq politique. Mais bu rombee, xam nga am Ablaye Wade jàngal Macky Sall politique, mais Ablaye Wade, Macky Sall ko raw ci politique. Loolu laa gëm man. Mais bu Ablaye, bu Macky Sall jàllee, Ablaye Wade dàq politique Sénégal.
Lan mooy erreur bi ci li?
Xam nga ak ma jox la benn exemple bu ndaw rek tey. Boo gisee ñu Karim Wade kañ fi jóge woon? 2012. Dégg nga, ñaari élection yi ñuy tudd Karim Wade ba léegi, xam nga lu ko waral? Parce que PDS amagul woon benn candidat. Il suffit que PDS amoon candidat 2019, ren kenn tudd Karim Wade, day suulu. Ma jox la benn exemple. Xam nga tey Ousmane Sonko, tout le monde mettait Ousmane Sonko, Amadou Ba, Ousmane Sonko, Macky Sall. Xam nga c'est ça le duo Ousmane Sonko parti au pouvoir, Ousmane Sonko mu nekk benn duo bu am ñoom ñaar. Ousmane Sonko di gagné yenn bataille, di perte yenn bataille. Xam nga noonu la demee. Bi mu nee Bassirou Diomaye Faye mooy plan B, en 24 heures liñ tudd Bassirou Diomaye Faye, kenn tudd ko Amadou Ba, kii nu
Ousmane Sonko.
Waaw, te mu nekk ci xeex, mu nekk en pleine bataille.
Mais ni ñuy gis, maanaam ñoom li ñuy leeral moo ne boo paree ne kii kee nga fi dakal.
Non, politique loolu Amul ci.
6.9.
Gis nga kaay ñoom Bassirou Diomaye Faye nekkoon président, ay mbokk ma koy njëkk ne xoolal, ëpp la jom, gënu laa nangam, bañal moo koy njëkk xoolal.
Ah biir ma ne mënoo nekk fii.
Non, politique laa lay wax.
Beneen parti.
Politique laa lay wax. Politique laa lay wax.
Yow da nga leen bëgg a jaxase.
Non, mukk. Ousmane Sonko n'a pas le droit de faire ça. Jiw ko Ousmane devait laisser léthargie bu dem noonu, nga xam ne loolu gën di chaque étage.
Loolu moo leen di arrangé.
Déedéet.
Léthargie boobu leen di
Ñun dara arrangé wuñu. Non, ñun dara arrangé wuñu, ndax militant Macky Sall, Amadou kii, bu ñu woteelu day feeñ ci élection yi, bu ñu woteel day feeñ ci élection. Donc ay militant lañ. Dara arrangé wuñu ci, dara arrangé wuñu ci. Amadou Ba bari na ay militants yoo xam ne ñu ngi ko gëm biir Pastef, ay dirigeants Pastef yu ko gëm. Maa wax yow, am naa de ak a bari.
C'est que man li nga ma bëgg a gëm loo ni maanaam Amadou Ba réeroowul ak waa Pastef. Loolu.
Non, du ñàkk ànduñu.
Politiquement Ànduñu.
ànd. Waaw, mais humainement maa ngi dégg am na benn Ah non, ba Ousmane Sonko ak Amadou Ba.
Lan lañ sekk? Waaw.
Alors Sénégal xam nañ ko. Ousmane Sonko ma njëkk a xam, non, du Ousmane Sonko ma gën a xam Amadou Ba. Man Birima Ndiaye moo ma gën a jege lëm seq ak Amadou Ba, seq moo ko Amadou Ba. C'est ça la vérité. Loolu relation humaine la ba ñu xamante xaw ma leen ñoom ñaar. Ousmane Sonko maa njëkk a xam Amadou Ba ci sama li ma jàpp Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko maa ngi xam bi ma bac. Moi, j'ai connu Ousmane Sonko étudiant à l'université Gaston Berger, fa la fekk ma fay liggéey. Donc j'ai connu Ousmane Sonko, mais daaw ñu dem lente, mais je le connais. Pour des choses mën naa expliquer lu bari, ay événements yu fa xew moo tax ma xam Ousmane Sonko à l'époque. Ok, bon, yooyu c'est pas jàll na ba mu xale la ak sa syndicat. Mu def mouvement impôt et domaine, ma bokk CNTS, ñun waa CNTS ñoo ko doon jàppale. Donc ma xam ko ci mouvement syndical. Ok, donc xam naa Ousmane Sonko, mais digganteem ak Amadou Ba, disons des humainement, avant boobu Macky, Amadou Ba xamul ni kuy wax Macky Sall di jiite réew mi, Sonko xamul ci àdduna du ma sa def politique. Ñoom ñaar ñuy liggéeyandoo, kii doon kilifa, Amadou Ba nekk son patron, mais ils ont des relations extraordinaires, même ba ci famille. Seen relation dafa ba ci seen famille, yaayu Ousmane Sonko, baayu Ousmane Sonko, jabari Ousmane Sonko, dafa am, dafa nekk famille. Loolu yàgg na, loolu boobu du politique, y a rien de politique, kenn xamul ni politique. Maintenant nag àdduna dox na, di dox, di dox ba Ousmane Sonko dugg ci politique, Amadou Ba dugg ci politique. Malheureusement ou heureusement, bokkuñu fu jëmukaay. Amadou Ba gëm na Amadou Ba am Macky Sall ànd ak moom, ah Ousmane Sonko contre na am Macky Sall dem defi politique.
Birima, li nga wax ni yëpp, lan lañ ci war a dégg?
Li ci war a dégg mooy.
Bëgg nañ wan ne xamante nañ bu yàgg yàgg.
Non, loolu ñëpp man waxuma ko, ñoom ñoo koy nettali.
Waaw, xamante Non, soo ko mettre nii en exergue.
Waa Pastef ñoo koy nettali. Moom loolu mooy wane ni non, loolu c'est pour valider li ma wax ne la tey le seul candidat au Sénégal bu mën a jaxasaat population sénégalaise, parti ñu doon benn, Sénégal am jàmm, c'est Amadou Ba. Parce que pour wax am Sonko du jafe, non même rek pour waxtaan ak Sonko du jafe, pour waxtaan ak Déthié Fall du jafe, pour waxtaan ak Habib Sy du jafe, pour waxtaan ak waa APR du jafe, mais ku lu moom amul keneen.
Fan nga teg loolu?
Mooy li ma la nettali fii.
Non, c'est pas parce que xamante na ak Sonko lu yàgg que forcément moom moo war a nekk ku mën a réunir.
Non, moom rek moo ko fi mën ak kan keneen ku ñëw noonu day gën a bari. Khalifa Sonko xuloo na ak Khalifa Sall, xuloo na ak Idriss Seck, xuloo na ak Karim Wade, nu ñuy ànd, nu ñuy waxtaan? Da nga la dégg mu xuloo ak Amadou Ba?
Khalifa Sall, Karim Wade xuloo nañu ak Macky Sall te ñoo ngi nii tey toog nañu waxtaan, toog nañu waxtaan.
Waaw, Macky Sall mootul suude, non, Macky Sall mootul suude affaire bi. Lu tax? Non, Macky Sall mootul suude. Macky Sall mu acteur la comme ñoom ñëpp. Macky Sall mootul créer jàmm bi.
Ci politique moom lu ngeen def ñi du leen bett.
Preuve, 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 preuve bi Macky Sall wootee dialogue, kan kii ñëw, Sonko ñëw, donc Macky Sall mootu ko. Preuve mootu ko. Non, Macky Sall day dem, mootu ko. Mais je parle de l'avenir après 2024, comme la woon 2012. 2012 bi ñu passé, ñëpp ànd autour d'une table jàppale Macky Sall mu dem mu am bilan. Mais loolu lañ yow, loolu xanaa loolu ngay ñaan, loolu lay ñaan mu am 2024, que xeex bi am ci réew mi yëpp après 2024 bu jeex, Amadou Ba nekk président de la République, ñëpp topp ci ginnaaw, ñu defar dëkk bi, liggéey Sénégal, Sénégal jëm kanam. C'est l'intérêt de la nation, c'est même l'intérêt, c'est même l'intérêt. Xaay ma wax nag, Amadou Ba falu moo gën ci Sonko, Bassirou Diomaye falu.
Bassirou Diomaye mun naa falu tamit, mun na nekk candidat.
Maa la wax li xew, dama ne barki alxuraanul karim, Amadou
Ma ne mun na nekk candidat comme Amadou Ba mun na nekk candidat.
non, Sonko AFP wuy ma fi ne wuy ma, waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma,
Ku ci nekk comme li ngay wax mbër ku nekk teg mbërëm, bu ñu demee ñaari poulain yi tase ñu daal di xool ku mën.
wax nga ma léegi, wax nga ma léegi, non, parce que kii moo fa nekk candidat, xam nga, xam naa la
Non déet, waxuma Pastef kenn moo fa ne, dama ne ex Pastef laa wax.
avant avant caméra yow am na intellectuel, non.
Non, mënuma wax kenn nekk fi candidat, dama ne Ousmane Sonko ci li nga xam ne loolu lañ jot a gis, loolu lañ mën a jàpp ne mënul nekk candidat, mais bu tegee Bassirou Diomaye Faye poulain am la teg, président Macky Sall la teg poulain am, ñaari poulain yi jàkkaarloo.
Pastef, Pastef kuy képp lii ñu leen ji, wuy ma, lii ñu leen, wuy ma, lii ñu leen, wuy ma. Bassirou Diomaye Faye du nekk Bassirou, non, du jàkkaar, parce que Bassirou Diomaye du nekk, Bassirou Diomaye Faye du nekk candidat
Non mais war nañ mën a nekk wa ñoom ñaar ñëpp mën nañ ne fan nga wékk ne mënul nekk candidat.
parce que leen teg la.
Mais Bassirou kenn jugé gu ko,
Waxuñu jugement bi, waxuma ci juge, loolu dafa dépassé.
kenn jugé gu ko, mi ngi kaso ba tey. Nga nekk président nekk kaso, histoire wane na ko fi ba pare.
Déedéet, waxuñu loolu ba léegi, ba léegi nekk ko foofu.
Fan laa nekk?
Parti bi mu nekk dañu la jiñ teg yow, kon xam-xamoo lu ñu teg Pastef.
Kenn waxul Pastef ni forcément moom lay demee, yow xamoo seen stratégie lan la.
Déedéet.
Ñoom seen biir boo génnee la ñuy wax nañ ne lii leen dal xam nañ ko.
Waaw, ma nga waay boo ma dégg ma noppi nag dafa wax.
Lañuy la Non, damay posé waale question.
Waaw, ba de parce que pare ma wax.
Non, dama ne ñoom si li ñu nekk ñoom xam nañ, ñëpp xam nañ, ñoom xam nañ ci lañ nekk.
Waaye léegi mën ngaa
Mais nag xanaa ñoom dinañ jóg jël waajal seen bopp, nangul nga leen lool.
waaw, may ma wax la. Déedéet, may ma wax la. Parti bi dañ koy composé, parti aw turam benn muy comme entreprise, comme sans limite, sans limite moom personne day dégg sans limite. Fii lu fi baax yi ñu fi liggéey yéen a ko def, lu fi bon yi ñu fi liggéey yéen a ko def. Du mbir mi, mais mbir mi am mbir mi rek la. Pastef c'est mbir mi rek la. Boo demee la Pastef dañ leen ji terroriste, du Pastef nit ña fay liggéey la ña fa nekkoon la ñuy wax. C'est vrai ou faux? Pastef tur la bu créé rek, ñu mel ne ñu ni lay wooye yow sa tur diw, madame diw, mais tur bi la ñuy wax. Mais yow li bu nee diw def na nangam, du tur waa def, yow yaa def, yow en chair en os. Li ñuy jiñ waa Pastef, ñoom Bassirou Diomaye Faye dañ ko ji, ñoom ñu dem, ñoom ñu tiit ci loolu ba CEDEAO porté plainte. Ñun demuñ, ñoom ñoo dem CEDEAO neen wax nañ dëgg, dañ leen war a dàq, tëj, dañ leen tas ko. Xam ñëpp Afrique sax d'accord nañ ci ñoom, ñu ne pat nan nga mën a Bassirou nañ nekk candidat sur la bannière de réew mi wala nangam, loolu daa mën a nekk. Kenn nekk candidat ci ñoom, képp ku yor membre carte bu seen carte membre Pastef, tu seras pas candidat. Xam nañ ko. Ousmane Sonko la ko gën a xam, entre nous, Ousmane Sonko la gën a xam, intellectuel ci télé bi xam ñoo la gën a xam. Ñun ñëpp xam nañ ni Pastef mënu am candidat, ça tout le monde le sait. Vraiment xam nga, xam naa nañ jàll ci leneen, xam nañ ko quand même ah.
Alors waa Pastef ñoom ñoo xam seen potum biir lan la, mais taxaw nañu ne ñu comme ça Bassirou Diomaye mënul nekk candidat.
Waaye ñoom xam nañ ko ay yëpp mënul nekk candidat et il le sait, Sonko le sait.
Non mais
Non, xam nga, waaw, dama ne man, waaw, loolu beneen nañ xaar loolu beneen.
nañu xaar ba conseil constitutionnel.
Dama ne waaw, maa waxee, dama la mënuñoo jiiñ, dama ne mënuñoo jiiñ, dama ne mënuñoo jiiñ, mënu dama ne man xam man tey moom mënu ma wax taxaw fi ne la li, non, mu ma taxaw fi ne la li leen jiiñ ñoo ko def, mënu ma la ko wax, wóoruma.
Waaw, ñu xool conseil constitutionnel, mais munoo taxaw nii acté le fait que ni munoo def lool comme si yeneen candidat yëpp munoo taxaw diw ak diw mooy nekk candidat.
Ba dama ne dañ leen a jiiñ, mais jiiñ bi ñu leen jiiñ dañ ko, ñoom ñoo ko yóbbu Afrique, ñu yóbbuñu ko, ñoom ñoo ko yóbbu cour CEDEAO, cour CEDEAO dëggal ko. Kon c'est sérieux. Pour toi cour CEDEAO dafa dëggal nii rek ci ay solo ba ay wax, dañu indi seen preuve jox cour, état indi ay preuve jox cour bi, cour bi lii yëpp mais ñu wax leen dëgg. Ñaata lañ dem cour jox leen dëgg, ñu bañ ñoo jox dëgg ñaata yoon? Ñun est-ce que li ñu ko jox dëgg bari na? Ñi tàccu ñoom cour bi lañ yaakaaroon, ñoom jour kenn ndikkul ci ñoom di xaar cour bi war a toroxale Sénégal, loolu lañ gëmoon donc.